Baabun li ab buntu la fil ixsaani ci rafetal. Ixsaanukum seenug rafetal yaa ayuha sibyaanu yéen ndaw ñi. Li man ñeel Yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al arwaax ruuya wal abdaanu ak yaram ya. Anta abudoo moo di ngeen jaamu Allah Yàlla ka annakum ba daanaka yéen ma an mboole seen taraw naxoo da ngeen ko gis. Fattabixoo topp leen maa la nga xam ne sharaxa yoonal na ko. In lam takoonoo ndéem nekku leen qadra ay tumoo di ko gis, fa huwa moom Yàlla yaraa dana gis al kulla képp ci yéen. Faraaqi boofu na ngeen fugloonteeg moom. Fugloonteeg Yàlla mooy foo toll bàyyi ko xel ne mi ngi jàkkaarloo yow ci biir ak ci biti. Dana ihsaan ni ko addis ba firee mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Ndax boo amoon kilifa goo xam ne goo fonk la rek, bu lay def loo dara te teew da nga sàmmonteeg moom, bàyyi ko xel ba nga xamee ne lépp loo defe ne boo ko defee ci jëf ja xolam sedd ca mu bég ci yow, da nga koy jéem di ko def. Lépp loo xam ne xam nga ne taamuwu ko ca, da nga ko di moytu. Sa boroom nag nga di ko jaamoo noonu foo toll, bàyyi xel ne yow bu fekkee gisoo ko it moom mi ngi lay gis, te sax ki nga xam ne mi ngi lay gis te yow gisoo ko moo gën a mata wattandiku. Kon ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, mu wóor la ne boo ko gisut it moom mi ngi lay gis, nga di ko teewlu foo toll. Loolu mooy al ihsaan. Loolu nag faaw baat be mu daanee faraaqi boofu na ngeen fugloonteeg moom, mooy fu ngeen toll dee leen teewlu ne Yàllaa ngi jàkkaarloog yéen, du ngeen ko raw ci genn wet. Loolu mooy tax mën a def rafetal googu. Tasawuf mbaa nga ne ak taalibe mooy len lu ne nga di ca teewlu màggaayu sa boroom, di ca sàmm teggin yay tax mu gërëm la ca. Jëf ju ne buñ ko dee seet am na biir ak bitti. Fiq nag moo lay jàngal na ngay defare bitti ba. Man nga ko misaale julli. Julli fiq moo lay jàngal laab ak ndox ma nga xam ne mooy baax ci boo dee laab, moo lay jàngal it jëmmi julli ga noo koy jullee. Shariha moom muy fiq bi bu xësee leeral laab gaag saahiras julli ga rek noppi na ca. Tasawuf nag mooy seet ba xam ndax Yàlla rek tax ngay julli, wala bu fekkoon ne tey du mbooloo mi nga gis doo julli. Ba tey tasawuf mooy seet ba xam boo dee julli da nga teewlu màggug buur bi nga taxaw fi kanamam, wala sam xel day nekk ci marché baag boo jógee loo war a defeek yu demee noonu. Ba tey biñ doon joxe alal ci luy maye tuyaaba, fiq la muy seet moom mooy li ngay joxe ndax yaa ko moom sañ nga koy joxe wala sañu koo joxe. Ndax bu doon alal ju ñu sàcc mbaa ju ñu siif ak yu demee noonu, fiq moo lay xamal ne lii lu araam la. Tasawuf nag la muy seet mooy ndax Yàlla rek a tax ngay joxe, wala nit ñi fi teew rek ñoo tax ngay joxe, de bu doon yow dong moom doo joxe. Ak it lu toll ni lii nga joxe bu doon yàgg Yàlla dong da nga ko joxe, wala bëgg aw tagg rek moo tax nga joxe lu bari lii, lu mel noonu moom la tasawuf di seet. Nga xam tasawuf moom danay dimbali xamal la ni ngay sellale mbir mu ne Yàlla rek tax la nga cay def nga ko cay def, te sàmm ca teggin ba am ca ngërëmul sa boroom. Nga xam ne kon jëf ba jëf jeex day am rek biir ak bitti. Bitti bi Moom la shariha maanaam fiq di leeral naka lañ koy yéenale. Tasawuf nag moo lay jàngal ni ngay sellale, di teewlu sa màggaayu boroom ba li ngay wax ak li ngay jëf jëmam rek tax, doo ca geesu keneen mbaa leneen, nga xam doo bëgg lu may ngërëmul sa boroom. Tasawuf da lay jàngal nooy jéeme loolu ba mën ko, di la jàngal xeeti tàggatu yi nga xam ne boo ko yàggee tàggatu da nga mujj loolu doon sa jikko. Moo tax ak ihsaan ak tasawufu akuk taalibe yépp benn lañu, yetti tur la yu tegtale lenn. In taqsidu ndem da ngeen jublu almaratiba daraja ya alxaliyata yi aji kawe, fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haadihil wasiyati ci bileb dénkaane. Aleykumoo dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam, wala xayaay ak kersa, wa shukri ak sant Yàlla, wa ixlaasi akuk sellal, wa saxaay ak tabe, wa sumti ak noppi, wal xilmi akuk lewet la da taallumi fa xam luga, wa sabri ak muñ, wal waraxi akuk sàmm, wa tafahumi akuk dégg-dégglu. Su ngeen bëggee am daraja ya kawe kawe, Yàlla gërëm leen yëkkati leen ba ca kaw li kaw, na ngeen jëfe lii ma leen di dénk. La ci njëkk mooy na ngeen góorgóorlu ba xam xam gu am njariñ. Xam-xam dafa yaatu te dund gi gàtt, kon da ngeen di njëkkee xam-xamu diine, mooy fexe ba xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf lu ne ngeen wut ci ab yóbbal. Bu ngeen amee yóbbal ci lenn lu ne nag te amu yaatu ba mën a jàll ci xeeti xam-xam yi nga xam ne boo ca géejoo da nga mën a gën a géeju ci alquran ak sunna, gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, ngeen daal di songu xeeti xam-xam yooyee. Waaye nag li farata ci xam-xam moom mooy fexe ba xàmmee say farata ak say sunna, xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne faaw yaa koy defal sa bopp rek, lu ci nekk nga fexe ba xam ko. Niki julli juróom moom bis bu ne mu ñëw, juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom la Yàlla dénk it dafa am loo ca sañ ak loo ca sañut. Bu amee loo yëngatu ci wàllu àdduna itam, muy jaay, muy jënd, muy leneen it yu mel nii moom danga war a taxaw temm ci xam ca lépp loo ca war a xam. Loo ca xamut te mënoo koo seetal sa bopp, nga fekk koo xam ne am na xam akuk maandu, nga laaj ko ko loom la ci wax, nga sukkandikoo loola. Mboolem ponki lislaam yi ak lépp lu Yàlla santaane boo ci bëgg a dugg rek, loo ci xamut laaj ko ba xam ko bu baax door caa dugg. Loolu rek mooy farata ci xam-xam, te ku ko def rek daal ngay bari xam-xam, ndax xam-xam dafa yaatu. Kon nag boo xamee la nga war a xam rek daal ngay bokk ci boroom xam-xam yi, te jàppal ne mën ngaa féete kaw ñu baree bari ci jaami Yàlla yi. Kon xam-xam la njëkk a dénkaane, mu teg ci kersa. Kersa mooy rus Yàlla sa boroom ba lépp lu Yàlla bëggul rek foo toll di ko moytu. Lépp luy tee rafet lislaam, lépp luy tee rafet ak taalibe rek nga rus ko ba di ko wattandiko. Mu teg ca sant Yàlla. Cant balaa mat day boole xol ak làmmiñ ak cër. Mooy yëg ne Yàlla la xéewal ci sa xol, nga sant ko ci sa xol te di ko wax ci sa làmmiñ. Lépp lu Yàlla bëgg nga di ko jéem a jëf ci say cër, bañ a def dara loo xam ne lu Yàlla gërëmul la.
Sant Yàlla gërëm ko balaa mat rek mu boole xol ak làmmiñ ak cër yi, yëg ci xolam ne Yàllaa ko xéewale xéewal gi ci mbaaxam ak ngëneelam, di sant Yàlla ak a tagg Yàlla ci aw làmmiñam, fexe nag ba ay cëram mu di ca def la Yàlla gërëm. Loolu mooy cant gu mat ga. Mu teg ca sellal. Sellal mooy jaam bi lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf, gannaaw bam seetee ba mu doon lu Yàlla bëgg, mu fexe ba Yàlla kese kese tax, nga xam ne leneen lu bokkut Yàlla du ci am ab cër. Loolu mooy sellal, te moo tax tasawufa jóg, moo tax ak taalibe jóg. Mu teg ca tabe. Tabe mooy tabe ci aw ñaqam, tabe ci alalam, ci lépp lu Yàlla gërëm. Am na tabe goo xam ne farata la, mooy sori ak nay ba li mënta ñàkk ci joxe asakaak dundal kam war a dundal ak joxe àq yam war a joxe mu di ko joxe. Googu tabe moom farata la, mënta ñàkk. Tabe nag ba di def aw ñaqam ak alalam ci loo xam ne waru ko, bëgg tuyaaba rekk a tax, loolu mooy tabe gañu sopp, te moo tax nag tasawuf di wax. Bu ñu waxee tabe ci tasawuf rek, dañ ciy jublu mu tabe ci aw ñaqam, tabe ci alalam, ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Mu teg ca noppi, te aw làmmiñ ci lépp lu amul tuyaaba. Googu noppi lañuy wax ci tasawuf. Kon mu dénkaane dee leen téye seen làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Mu teg ca lewet. Lewet amee jikko yaaram, di moytoo mer, wala boog su meree fexe ba bañ a faj mer ma. Lewet googu jikko ju rafet la, jikko yaaram la. Rawante na nag kay jàng bëgg a xam, bëgg am lu baax, kooku moom moo war a gën a amee jikko yi lewet, bañ di mer, bañ di jëfandikoo fulla, bañ di fayantoo dara lu aay, luñ ko def rek mu muñ te Yàlla tax. Kon lewet googu ci ñëpp la baax, waaye rawante na nag kuy wut xam-xam ak kuy wut lu baax lu ne rek amee jikko yi lewet googu ci moom la gën a war, ci moom la gën a yell, mooy tax mu am la mu bëgg. Mu teg ca muñ. Muñ nag moom daanaka mooy lépp. Daanaka rek ku muñut am lu baax daal di koy jafe, ndax lu baax lu ne du yomb, te lu jafe boo muñut doo fa xaar sotti ga. Mu teg ci ak sàmm. Sàmm mooy di wattandiku lépp lu lënt, ndax di moytoo àgg ci lu araam, ndax kuy jege lu lënt boo tuut léegi rek mu dugg ci lu araam. Kon nag lu lënt su ko defee moytu googu nekk ab ñàkk buy dox digganteem ak lu araam, loolu mooy ak sàmm. Mu tekke nag farlu ci jéem a amuk dégg, jéem a am ak xam aku xàmmee lépp lu aju ci wàllu Yàlla ak wàllu yonante bi, fexe ba am ca dégg déggin wu rafet rafet, bañ caa réer, bañ caa réerale, bañ a sànku, bañ a sànk keneen. Wajji taxidoo na ngeen di farlu, wajji taxidoo na ngeen di farlu